Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, ñëw ak yéen ci naafilak guddik ñaareel gi ci weeru koor. Ñu jëlee ko ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke, mu wax ne guddik ñaareel gi ci weeru koor, ku ca julli 6 rakka, rakka bu ci ne fatiha benn yoon, ina axtaynaakal kawsara 10 yoon. 6 rakka, rakka bu ci ne fatiha benn yoon, ina axtaynaakal kawsara 10 yoon. Sëriñ bi neena ku ko def, incha Allah, dees na ko jéggal ay bàkkaaram bala moo jugee fam ko doon jullee, te dees na ko bindal tiyaabay junniy ñu aj Màkka ak tiyaabay junniy ñu xumra ak tiyaabay junniy ku gunge ku faatu, te dees na ko bindal tiyaabay jaamuk Yàlla 70 at. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.